Ñàkk am na kenn ku ñàkk bakkanam ca boori Ngay. Ab bus nag moom moo dal ci benn woto bu marque Citroën. Chauffeur bus bi nag moom moo dal di ñàkk bakkanam, waaye tamit am na ñeneen ci amay gaañu gaañu. Léeg-léeg Cheikh Anta Diop.
Xal wi jóge Pire ba Ngaay Mexe, daanaka liñ fi nemmeeku ci accident bari na. Tey jii ci suba teel la am accident, kenn ñàkk ci bakkanam ci dëkk bi ñuy wax Caax Réew, mu nekk ci diggante Pire ak Ngaay Mexe. Benn bus bu doon daw ay xel la sësu benn oto marque Citroën C5. Oto bi nag daw ci mbooy bi bu mbëkk ak garab, chauffeur bi moo ci ñàkk bakkanam ci saasi. Ñu gis ne ñetti góor ak ñaari jigéen am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti ba sapeur pompier yi yóbbu leen ci centre de santé bu Ngaay Mexe. Ñu gis ne nag kenn ñi ci am ay gaañu gaañu jamono yi nee nañ daanaka mi ngi ci diggante dund ak dee. Ñoo gis ne nag diggante Ngaay Mexe ak Pire, tali bi li muy jur ci ay accident bari na. Ci 2 weer yi ñu génn, juróomi nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci accident ci tali bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ousmane Sonko niki démb àdduna ci ana li war a ñu daal di affecté général Kandé ca réewum Inde. Dafa nag am rapport buy wane daal am na ñenn ñu doon comploté ngir tere kii di Bassirou Diomaye Faye yegg ci nguur gi. Moo tax sax ba ñu yegsee ci nguur gi, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye daal war a ñu jël seen responsabilité. Ousmane Sonko ma nga woon ca mitim démb ca Ziguinchor, ñu déglu ko.
Am na tel général, c'est parce que dafa doon def liggéey bu baax en Casamance moo tax ñu sanctionné ko. Di def allusion que Ousmane Sonko, puisqu'il est originaire de la Casamance, il veut affaiblir l'armée pour que les gens qui sont là-bas puissent reprendre de la force. On a pris toutes les dispositions. Les questions qui relèvent de la sécurité nationale, duñ ko fowee. Bu dee ñoom am nañu fit, nañu génnaat ñu wax lu mel noonu, ñu xool ndax ils n'iront pas en prison. Kenn sanctionné wu fi un général wala un militaire parce qu'il combattait la rébellion. Li tax ñu def li ñu def, mu jóge ci armée, ñi nga xam ne dañ doon pexe ci élection bi pour que ñuy bañ koo yeggali wala président Bassirou Diomaye Faye bañ a toog, loolu rapport bu ñu fekk la fii. Loolu tax ñu jël matuwaay ñu jël, mais ça n'a rien à voir avec le conflit casamançais.
Kaddu yi waral nag ba kii di Abdou Mbow jàpp ne moom it Ousmane Sonko ku dangereux la ci mim réew. Moom mi nekkoon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dafa gis ne premier ministre nag wane waat ne daal daanaka lañ ko jox attanu ko. Mu sax fàttali ki jiite Pastef ne mbirum sécurité wala kaaraange ngir Sénégal nag du loo xam ne dañ koy waxtaanee ci mbedd mi. Abdou Mbow ak Abdourahmane Diallo.
Déglu nañ Ousmane Sonko ca Ziguinchor muy addu ci mbiru sécurité nationale ci meeting politique. Dama bëggoon rek leeral benn mbir ne président Macky Sall ak régime am dañu gérer Sénégal ci dal, ci jàmm, musuñoo boole armée nationale ci ay bataille politique. Ousmane Sonko nag wane na ne encore une fois que matul njiit, du homme d'état, te du nit koo xamante ni comme ni ko xamee mën naa denc benn secret. Donc moom wane na matadeem pour nekk premier ministre. Te nag ñun dañu war a génne affaire armée nationale, affaire sécurité ci ay bataille politique. Te damay wax Ousmane Sonko ne ko Sénégal dëkku jàmm la, suñu armée bi armée républicaine la, kenn mësu leen a dégg ci ay mbiru politique. Donc moom na génne làmmiñam ak xalaatam ci armée nationale, te buy politique mu def politique am. Ñun nag duñu def ne moom, c'est pas parce que dañu nekk ci opposition que dañuy wax rek lépp lu ñu xam. Wàllu sécurité nationale, ñun duñu ko aborder publiquement di ko politiquer, ndax loolu bokkul dara ak politique. Problème sécurité nationale la. Et sénégalais yi war nañ xam ne kii di Ousmane Sonko matul premier ministre, matul njiit, te jàpp naa ne du koo xamante ni war nañ koo dénk lenn ba muy nekk fii di jeexasee diggante ay armée yooyu. Loolu je pense que du mbiru kilifa, te maa ngi koy wax ne wax dëgg Yàlla moom bis bu ne rek mu wane ne moom matul njiit daal.
Des ba tey ak Ousmane Sonko ci kàddoom yi démb ñeel daal ne ñu tere jaay ab téere buy wax daal ci mbiru Casamance, bind ko ak ab doom France di yëngu ci wàllu taarix, ci xalaat di Séverine Awe Nengo Dalberto, yëkkati nag ay kàddu ne téere boobee kenn du ko fi jëmmal te kenn du ko fi jaay. Ki fi nekkoon recteur, professeur Ibrahima Thioub, doon tamit historien, di ko naqarlu yooyu le kàddu Ousmane Sonko. Dafa daal jàpp ne xel mënul nangu ngay tere téere boo xamante ne du kenn ci gouvernement bi liiruñu ko, maanaam jànguñu ngir xool la mu wundu. Ab gouvernement nag du noonu lay doxee. Ñu déglu moom mi di professeur Thioub, Ibrahima Thioub.
Dañuy am jaaxle ak njàqare ndax Sénégal dafa am juróomi département histoire, seen xam-xam màcc ci wàll woowu. Ñeent ngi UCAD, benn ngi Ziguinchor. Ay historiens yu xarañ nekk, yu bëgg seen réew nekk, di liggéey ak seen naataangoo yi nekk ci àddina bi yépp, ñu ràññee leen. Moo am ay historiens sénégalais yu nekk bitim réew, mu am projet histoire générale du Sénégal, am association des historiens Du Sénégal. Kon kay gouvernement ak kujje gi di wax ci téere boo xam ne ñoom gisuñu ko, am nañ ñuñ ko mënoon a gaaral, te bu ñu leen ko gaaraloon, laaj leen lu ñu xalaat ci livre bi, ñun dinañu leen leeral bu baax ci li nekk ci livre bi, xamal leen ni li ñu yaakaar ni moo ci nekk nekku ci, sofaan baa ci nekk. Ndax Séverine Awenengo Dalberto xalaatam mooy ni dog mbuumu jaamu Sénégal mu ngi jaar ci, du jaar ci Casamance am indépendance. Lii dog dëgg buumu njaamu Sénégal ci nooteel gi ko France tegoon mooy Sénégal ànd ak Casamance, donte que am na ñuy xalaat leneen. Leeral xalaatu ñeneen ñooñu, won leen fan la xalaat yooyu jóge ak lan moo di seen ay limite, et que du xalaat bu jëmale Sénégal ak Casamance ci ñu dog mbuumu jaam yi. Loolu mooy xalaatu Séverine Awenengo ci téere bii ñuy wax. Te am na ay téere yu nekk fii di ñu di ko jaay fii Sénégal. Man benn bi sax dañ maa ne woon naa def tarjumaan ji muy préface bi, ma bañ, ndax ba mu ko liiree ñoom thèse indépendance su Casamance la ñuy défendre, te livre boobu mu ngi circuler fii Sénégal.
Gannaaw ba 7 simili tegoo ci 1 heure di benn waxtu, ñu woyal xibaari Kadeer.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Altine bi la ñu war a ubbi lycée Nation Armée di li nag foofe ca Sédhiou. Ministère bu éducation nationale nag di ñaan ñëpp bàyyi xel bu baax a baax ci xibaar yi nga xam ne wérul jëm ci ni ñu war a yóbbee lu toll ci 240 élèves ci lycée boobee. Am nag ñoo xam ne daal daanaka daal ñu ngi fexe daal bay oo ay élèves ci ay sites yoo xam ne du ay sites yu ñu daal di nangu, di ay faux site de départ. Waral sax ba lycée Nation Armée bu Kaffrine ñu daal xibaar ne tàmbaleegul pour yëf yi leer. Ñoom ñu nag dinañ ñëw yóbbu foofe ca Sédhiou ngir ñu tàmbale njàng mi. Leexale Kumba Sanjaan Fay.
Li nag bu Sédhiou di tijjay buntam lundi bi ngir door njàng mi foofe, lu tolloog 240 ndongo dinañ leen yëpp ci ay bus yóbbu leen ba Sédhiou. Ci yóbbu googee, ministère bi di attirer attention parents yeeg ndongo yi. Pape Kandji moom mooy directeur enseignement moyen secondaire général dem sujet.
Ñaawlu ay bataaxal yi nit ñi di jaare ci réseaux sociaux yi di wax xale yi nañ ñu fekk cité kër gi wala feneen, loolu moom taxawul. Li ñuy ñaan rek mooy parents d'élèves ak élèves yi nañu déglu ministère bi, lépp loo xam ne nii moom la ñu war a teg pour yóbbu xale yi, di leen ko wax ba mu leer nañ ak inspecteur d'académie yi. Comme dañuy liggéey ak ministère des forces armées, ñu jéemoon a soulager un peu parents yi, ñu ni nañ jéem a xool lu ci armée mën a jàppe pour xale yi ñu mën leen a transporter ba ñu àgg. 240 la nga jëloon leen yóbbu leen dina kii. Moo tax ñu defar benn organisation boo xam ne dañuy xool yan académie ñoo njëkk a dem.
Li ko dalee ci logement, restauration ba ci lañ leen di jàngal ak ñi leen koy jàngal. Li nag bu Kaffrine desee yemb, ndongo ya fa nar a jànge jamono ji Sédhiou moo leen di accueillir ci benn diir lépp yembagum.
Kaffrine am na tuuti lu fi des, te comme dañoo wax ni dañuy commencé le 4, bëgg na ñi commencé, ñeneen ñi andi, ñeneen ñi di xaar. Moo tax ministère bi dafa jël ressources yi mu jox ko inspecteur d'académie bu Sédhiou. Kooku moom mooy mettre en place dispositif. Ku fa dem, problème mu lekk bi, restauration bi di moom di nga ko fekk. Yi ci des mooy ay lal yi ak matelas yeeg yi nga xam ne yëpp moo tax nit man faa nekk ci jàmm ak salaam, yooyu disponible la pare. Am na yoo xam ne nag dafay ñëw progressivement, salle de classe yeeg ak ni ñuy jàngale ak yenn matériel, loolu disponible. Démarrage nag mënoo démarrer rek am 100%, mais li ëpp solo pour ñu commencer, incha Allah lundi de dina ko pare. Et lycée bu ñu demee maintenant ba ay mois de décembre, fekk nag Kaffrine la fa desoon na ko su néew àggale nañ ko, ñu jël xale yooyu nag maintenant ñu dem Kaffrine.
Ci sélection bi ñu jëloon 28 élèves ci IEF bu ne, ñooñee def concours bi, 240 jàll ko. Ñu fas yéene leen tas ci diggante ñaari li nag yi am bu Sédhiou, Kaffrine. Yóbbub ndongo yi Sédhiou, ministère bi dina ko tàmbali ci samedi gi ngir ñu mën a door njàngale mi lundi 4.
Ñu wutali Lompul. Nappkat ak mareyeur ñoom daal dañu am njàqare saa su ne muy daal di yokku, ndax daal gis nañ ne bato yu jóge biti réew ñu ngi leen di sonal ci waxi Sénégal. Ñu nag bëgg loolee daal di dakk, ndax daal yëf yaa ngi ne bëgg a sonal. Kii di Aliou Chimère Sow di responsable mareyeur yu Lompul sur Mer ak Nafissatou Ndiaye.
Weer bii nga xam ne moom la ñu génn te bato yi tëjoon ko, muy mois de octobre, amul benn jour bu fi gaal teer te teerul ñaari keesu jën wala ñetti keesu jën lu mu kaaye kaaye. Crevette da ngay gis gaal gu teer jàpp ay 30 kilos wala 20 kilos te yorul sax mbaalu crevette. Bu ñu arrêté woon bato yi 2 ans, daañu xam ne carrément ne bato yi ñoom ñoo tere am géej gi jën. Su boobaa état bu Sénégal na la war a def mooy lëkkaloo ak ay mareyeurs Sénégal, mooy lëkkaloo ak ay pêcheurs Sénégal. Bu ko defee su Résultat boo xamante ne leer na ko ne lii résultat bu baax la, mu recensé mareyeur yëpp, recensé pêcheur yëpp, ñu fay impôt. Mareyeur bu nekk mën na fay 1 million par année bu liggéeyam baaxee na mu war a baaxee, amul injustice, du ci injustice. Mool bi, gaal gu nekk mën na fay 500 000 par année bu liggéey ba doxee, parce que benn jour mën nga teer nga jàpp plus de 1 million wala 2 millions. Waxuma la nag filature bi nga xam ne day teer jaay plus de 150 millions. Léegi nag tubaab yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk, yor seeni bateau, yor seeni moyen, nañu tabax ay usine ci kaw, ñu koy ñuy jënd jën bi ci mareyeur yi, mareyeur yi di jënd jën yi ci mool yi, di ko jaay tubaab yi, tubaab yi di ko importer, muy dem Europe, muy jaar ci port, muy fay ay droit am, di fay impôt ci réew mi, yokk employé yi nga xamante ne ñu ngi some ci réew mi. Mais dañuy nekk fii di some ba kañ? Gars yi di jël gaal yi di dem Europe, di dee ci ndox mi, di dee ci mbënd mi, di dee fépp. Lan moo ko waral? Lu dul yow la nga yaakaaroon amatoo ci benn espoir ëllëg boo xamante ne yow mën nga ci gis sa bopp. Tey boo déggee jën bi nekk Guinée, Maroc, lan moo ko waral? Dafa daw Sénégal dem. C'est ça la réalité.
Des ba tey ak ñii di mareyeurs yi, kuréel nag bu leen boole ñu ngi oo ministre bu yor napp mi. Président ba sax dafa daal jàpp war nañ leen a dooleel ci seen jumtukaay ngir liggéey mën daal di yomb ci marché quai yi foofee ñuy wàcce jën yi. Papa Ibrahima Diaw yëkkati yooyu le kaddu ci cérémonie bu ñu doon amal ngir joxe ay bac à poisson ñeel ñii di mareyeurs yi foofee ca Touba. Ñu déglu ko.
Travail bi nga xam ne dañoo bëgg kuy jaay kees, kuñ ci jaay kees nga sotti ko. Moo taxoon INAM si jël ci gafakam lu tollook 200, njëgu 200 kees, une valeur de 2 400 000, pour dimbalee leen ko pour ñu mën a jënd ay kees. Aussi di ci remercier encore une fois ki nga xam ne mooy directeur marché central au poisson bu Touba, muy Mame Khary Mbacké. Mooy wax dëgg Yàlla mu def ci liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla yónnee fi moom it jàppale leen ci 90 kees nga xam ne presque boo boolee lépp dafay nekk ay 3 680 000 de valeur. Vraiment ñu ngi leen ci sant bu baax. Loolu daal moo waraloon suñuy tànk fii tey ci Touba. Su ko defee ñu def remise symbolique bi, ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk, suñu xarit yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi te ñun lañ bokk. Di lancer nag appel, parce que appel bi may lancer, maa ngi koy lancer ki nga xam ne ñooy suñu kilifa, muy suñu ministre tutelle nga xam ne mooy suñu kilifa, ak ki nga xam ne mooy directeur DPM nga xam ne mooy Ismaïla Ndiaye. Di lancer aussi directeur DITP nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf, nga xam ne ñoom ñooy suñu kilifa. Suñu amee problème ci ñoom la ñuy jëm. Di leen wax ne leen il faut ñu dimbale marché yi, parce que marché yi détaillants yi sonn nañ, te aussi dañuy am problème pour li nga xam ne mooy seen outil de travail yu ñuy liggéeyee. Touba nag dëkk bu spécial la. Di ñaan daal mu dem le ministre mu fexe ba wax dëgg Yàlla ay xotti kees ak yooyu nga xam ne ñu ngi koy liggéey, lu leen ci mën a dimbalee ñu dimbalee leen ko, dimbale marché waal yi nga xam ne moo.
Ñu wéyal gannaaw nag loolee, ñu waxtaan ci élection yi nga xam ne daanaka ñu ngi ci benn ci ayu bés ba mu tàmbalee ak tey. Liste yi ak candidat yi daal li nga xamante ne moom la ñu ne di def campagne bi ak du ñu yëkkati askan wi, ban bilan lañ ci mën a amal ak luñ ci jot a gisagum ak liñ ci xaar? Reportage Ndeye Ndoumbé Diop.
Politicien da nga war a wax sa programme, mais affaire violence amul njëriñ.
Monsieur Fall ñu taseeg moom ci rue 6 ci Médina, muy ñaawlu violence yu ñu nemmeeku ci campagne bi jëm ci élection législative yi.
Man daal ci li ma gis mooy pour le moment vraiment am na ci candidat yoo xam ne kenn mënagul gis la ban programme la ñuy présenter Sénégalais. Te defe naa ni homme politique li am solo mooy nga wax sa programme, nit ñi xam à peu près lan nga namm def boo demee Assemblée nationale. Defe naa c'est ça qui est essentiel, plutôt que ay jamante, ay dóorante, mattante, gajante. Xale yi, jeunesse bi soxlawuñu gis violence.
Lu ko soriwul dara, Mandaw Diagne di tailleur di xamle ni candidat yi waroon nañoo dégg woote jàmm bu président Bassirou Diomaye Faye.
Comme ni président Diomaye wax bi mu wootee apaisé nañ ñu def ci élection yi transparent et libre, pour gagner nga xam ne kookoo gagné, ñu dem assemblée bokk ñun ñëpp liggéey pour defar Sénégal, moo ëpp njëriñ quoi. Mais violence bi daal war nañ ko teg ci suuf parce que amul njëriñ te bu ñu jëmee fu baax quoi, parce que day dem ba indi ranking soxor te nit ñi fi ñu toll nii déjà koo ci gis tey mi ngi mer te war na mën a ñàkk daal.
Idrissa Sy moom jàpp ni campagne bi jamono ji dafa am tekk tekkaaral, waaye sénégalais yi bés bi rek la ñuy xaar ngir ñu voteel ki ñu wóolu.
Campagne bi, pour le moment, ça a débuté un peu timidement en début de campagne. Pour le moment quand même ça va quoi. Sauf que voilà, les candidats pour le moment ils se sont concentrés à l'intérieur du pays. Dans les dernières semaines dinañ ñëwaat sur Dakar, voilà, pour àggali seen campagne quoi. Voilà, pour le moment daal bon, voilà, sentiruñu ko bu baax quoi.
Sénégalais yi ñu ngi woo woy politique yi ngir rek ñu amal campagne ci jàmm ak dal.
RFM Sport.
Ñoo tàmbale tàggat yaram ak lii di football. Ligue 1 bu Sénégal di tàmbale tey ñetteelu journée bi ci samedi bile bu 4 waxtu feggee 45 simili ci stade Diaguily Bakayoko bu Patte d'Oie. US Gorée moo fay laal ak ñii di Walidane. Stade Parcelles Assainies, Oslo FA ak Jamono Fatick. Stade Ngalandou Diouf, champion titre bi di Teungueth FC moom mooy daal di dalal ñii di waa Dakar Sacré-Cœur. Ligue 2 jëm ci ba tey ñetteelu journée ba tey ci ngoon bu 4 waxtu feggee 45 simili di 16h45, stade Maniang Soumaré, Thiès FC ak ñii di waa AS Cambérène ñoom fay daal di laale. Stade Alassane Djigo bu Pikine, Étoile Lusitana ak Ndiambour bu Louga. Stade municipal bu HLM, Duc ak ñii di waa Jambar FC. Stade municipal bu Bambey, AS Bambey ak ñii di waa SMA FC bu Bignona. Ñu waxtaan tournoi bu UFOA zone A football ñi amagul 17 at. Final bi nag dina boole Sénégal ak Mali altine bu ñu dégmal ci stade Lat Dior bu Thiès. Ñaari équipe bi nag ñoom tamit dañu daal di qualifié ci CAN ñi amagul 17 at bi war a am. Niki nag démb ci demi-finale, Mali moom moo door ñii di waa Gambie 3 bal ci 2. Sénégal door Guinée Bissau gannaaw tir au but. Ñu déglu kii di entraîneur Lions di Pape Ibrahima Faye ak Cheikh Anta Diop.
Ni ma jàngatee match bi, dafa meloon ni tey Sénégal moom moo ñëwoon pour qualifier. Xeebuma nag wala ma tuuti adversaire bi, parce que bu ma ko xeeboon wala ma tuutil ko tam, am naa mbetteel. Donc adversaire bi, bu ngeen seetloo, ñun li ñuy ñëw ci seen camp yi, liñ leen attaqué moo ëpp 100 yoon boo ko doon def statistique liñ ñu attaqué. Donc ñoom, li nga mën a jàngat ne am nañ ko lu baax mooy une bonne organisation défensive. Te cette organisation défensive là du ne dara lu dul bloc bas. Seen bloc bas bi baax na trop, parce que gis nga yeneen match yi sax wane na ko. Et puis balaa ñu doon jouer ak ñoom tamit, xamoon naa ne seen bloc bas dafa baax. Moo tax bu ngeen xoolee ci sunuy action, 90% sunuy action yëpp seen couloir yi la, parce que couloir dafa neexoon a défendre. Moo tax lu ci gën a bëri, su ngeen xoolee premier mi-temps, xale bi ñuy wax Etienne Mendy te soloon numéro 20 bi nekkoon ci couloir bële, dafa yëngatu presque ballon bu mu yor dana fa bàyyi vis-à-vis bi. Xale bi nga xam ne nag mooy Sidi Baram, malheureusement dafa commencé maanaam di yëg ay charge physique, yaram bi yëpp fu nekk nii dafay métti. Kooku tamit bokk na ci li nga xam ne ni tey jàkkaarloog ñoom ay jàmbaar lañu.
Buñ ci ñambase football ca Europe, sànq Newcastle ak Arsenal ñoo doon laale. Newcastle moo ko daal door 1 bal ci 0. Manchester City war a ma nga jamono jile foofe ca Bournemouth, ñu war a daje bu 3 waxtu jotee. Liverpool ak Brighton boobule waxtu la ñu daal di laale. Everton bu Iliman Ndiaye ak Idrissa Gana Gueye ñoom ñooy laale ak ñi di waa Southampton. Ca France, PSG ak Lens ci kanam bu 4 waxtu jotee. Ca Espagne, match bi nga xam ñu koy xaar diggante Valence ak Real Madrid, wala bu ñu doon xaar, dañ ko daal di dàq ndax waame ba fa am foofee ca Espagne moom moo sonal bu baax a baax réew ma, ba sax waral ñu daal di dàq ba jëme jamono ñii di match bi waroon boole Valence ak ñii di waa Real Madrid. Kaderlo.
RFM, rajo askan wi.
Nataal wi ñu dem foofe ca Sédhiou, dem seeti ab leader bu at boy atam taxu ko demee noonu, mu ngi wuyoo Moustapha Dabo. Daanaka 20 at la am, donc actif lool ci wàllu développement. Moom moo nekkoon maire sortant bu moom moo fa nekkoon maire bu conseil municipal bu boole tout tànk yi foofee. Moom nag dafa bëgg doon ab ingénieur urbaniste, waaye tamit bëgg na doon koo xamante ne dafay dal di soppi doxalin ci wàllu yu bëree bëri, waaye tamit bëgg na jàng lii di communication ak science politique, waaye tamit kaaraange. Dañ ci ànd ak kii di Bakary Konté.
Moustapha Dabo nekk xale boo xamante ne dafa yaru loolu, nekk ko dynamique. Moom nag mu ngi am 20 ans. Moom nag ren la am baccalauréat ci mention bien, nekkoon premier du centre. Moom nag doomu benn enseignant la ak benn commerçante. Moustapha nag maamam bu jigéen moo ko yar.
Man, école maternelle bu Sédhiou laa commencé jàng bu may am 4 ans. Ma jóge fa dem continuer samay jàng série L2 nag. Foofu laa amee sama bac, ma nekk premier du centre, nekk tamit am De mention bien ci centre Balla Moussa Daffé bu Sédhiou.
Nouveau bachelier bi nag mu ne moom lu mu bëgg doon ingénieur urbaniste.
Ginnaaw bu ma amee sama bac, dañ maa orienté université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Man nar fa dem jàngi droit, waaye man dama defoon concours université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio. Ma am concours bi, nar a def foofu urbanisme aménagement du territoire ci école supérieure polytechnique bu fa nekk. Tey nag sama choix boobu am na lu ko motiver, bëri na. D'abord maa ngi yëngu ci wàllum environnement, te urbanisme ak aménagement ci loolu la gën a sukkandiku. Moo tax tey ma def choix boobu, ma fay dem di fa jàngi. Tamit damaa gis ni Sénégal am nañ problème boobu, mu nekk Sénégal wala mu nekk dëkku Afrique yu bëri, am nañ problème urbanisation.
Maire xale yi fii ci diwaanu Sédhiou ne am na ambition def yeneen étude ci yeneen domaine tamit.
Li ma bëgg mooy continuer jàng ci wàllum communication, ndaxte communication mooy doxal àdduna. Soo mënee wax di nga fajal sa bopp lu bëri, mais tamit ci wàllum défense ak sécurité, ndax gis naa ni loolu problème la li nga xamante ni ñun ñu nekk ci Sahel ñu ngi koy dund. C'est vrai que Sénégal ñoo ngi sant Yàlla bu baax ndax problème boobu amu fi doole de trop, waaye comme tubaab ñu koy waxee rek, prévenir vaut mieux que guérir, fagaru moo gën faju. Donc moo tax man damaa bëgg def ay jàng, ay études ci loolu, ndax loolu tamit daa ànd ak wàllum protection de l'environnement ak wàllum développement durable.
Moustapha Dabo moom bénéficié na ay module de formation yu bëri.
Li ma ko gën a may ci lu ma foog mooy état du Sénégal la. Loolu état du Sénégal moo ma ko may, ndax jotoon naa bénéficier wu ci benn programme muy APT Sénégal, amélioration des performances de travail et d'entrepreneuriat. Donc programme boobu dama kaa def sixième, troisième, quelques classes la ñu choisiroon, deux classes sama établissement ak deux classes ci yeneen établissement yi ñoo doon def phase test bi pour xool projet bi naka lay demee. Mais projet bu baax ñuy jàngal leadership, management, communication, savoir faire, savoir vivre, naka ngay dundee ci société, naka ngay def ba défendre say idée, teg say projet, défendre ko ba nga mën a tekk ci loolu même soo bàyyee jàng. Donc man loolu moo ma gën a jàppale, moo tax tey dama regretté trop lu tax projet bi continué wul. Bu ñu weesoo loolu, man ONG tamit jàppale na ma lu bëri, lu ci mel ni ONG Enfance et Pays, tamit mairie de Sédhiou ñu ngi liggéey ak ñoom lu bëri, après UNICEF tamit.
Maire sortant bu conseil municipal des enfants, nekk tam président conseil consultatif ndaw yi, Moustapha lu mu bëgg nag ñi daal di adopté code de l'enfant.
Suñu plaidoyer bi lu mu mës a nekk te day continuer mooy que état du Sénégal ñu am benn code de l'enfant sénégalais, ndax état du Sénégal daa ratifié convention internationale des droits de l'enfant muy CDE depuis 1990, waaye ba tey amuñu code de l'enfant.
Actif loolu ci activité mouvement associatif, Moustapha day organiser saa su ne ay campagne de sensibilisation di xeex lépp lu jëmee ci mutilation génitale féminine, wante tamit gis nañ ko muy participer su lu bëri ci ay campagne de reboisement mangrove bi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Société industrielle papeterie express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Daleen ak jàmm. Birima ma ca genn kàddu ga nga xam ne bu waxee ren balaa waxaat di déwén wax na. Waxtaan wu yaatu la Youssou Ndour séq ak wàllu Observateur, tax ba journal Rue 15 angle Corniche bi xëy fësal ab nataalam ci yow xëtam. Youssou Ndour wax na ci lu bari, muy tournée bi mu mujjee amal ca Europe, tolluwaayu groupe Futurs Médias bi mu moomal boppam ak cellam ci langu politique gi ak xew-xew yi fi mujjee am. Lii ak leneen Youssou Ndour wax na ko wàllu Observateur, mu nar koo faram fàcce ca TFM ci émission bu bees bi la di Tawfeex. Tey ci gaaw bi, gaawub tay bi dina dellu si ba dellu si waat campagne bi di soogaa jeex. Sud Quotidien: élection falum député yi, candidat yi amaat nañ 15 fan ngir dagaan baatu askan wi, tax ba ñoom ñëpp ñoo dugg biir réew mi di dox ba yëkkati pënd bi. Amadou Ba minu miinoon ci nopp tàmbalee wax. Waa Sàmm Sa Kàddu ca beneen boor, Ousmane Sonko fu mu jaar mbooloo topp ko. Waa Takku Wàllu ne ñoom ñooy wallu askan wi. Direct News ne ba fii mel na ni Amadou Ba ak Ousmane Sonko ñoo ci gën a ràññeeku ci sànnante track. Le Quotidien dëgg la, ndax débat ba ñu ŋànkoon sax yàbbeegunu ko. Amadou Ba nee na Ousmane Sonko da ko namm, kon woo na ko ci débat de proximité ci département bu nu yekk. Su ko defee mu wax ko lay solos gox ba ak lépp lan fay soxla. Ousmane Sonko ne moo ko teree neex te saa yu ko bëggee mën nañ koo organiser. Source aané Amadou Ba kay fi mu toll mooy dàllinkoor gi, bañ ni koor bëgg ni koor, te itam nag dafa offensif. Journal L'As ne ko daan sàjj gi dëgg kay mooy Ousmane Sonko, fu mu jaar mbooloo topp ko, mu sol sa misi cuub ba jokko dig leen àjjana ci bu amee majorité ca pencum ndawi réew ma. Point Actu ne moom Ousmane Sonko ca ba muy tolloo ko Gosaas fàttaliku na fa ndem si Yàlla Mahammed Boun Abdallah.
Abdallah Dionne. Les Échos ne moom Ousmane Sonko ak njiitam di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom Barthélémy Dias bàyyi luñ leen dara. Coalition Sàmm Sa Kàddu ne nguur gi fi nekk bu weesoo ñàkk sàmm seen kàddu gi ñu nekkee, bor bu dul jeex la ñu dëkkee yokkal Sénégal fi mu toll, ndax ne bi nu faloog léegi lu gàtt-gàtt leb nañ 1100 milliards ci xaalisu CFA. Walf Quotidien ne bor bi Sénégal amee tax na ba waa Sàmm Sa Kàddu ne Sénégal moo ngi dëgmal kàmb goo xam ne ñiy jiite réew mi ñoo ko fa bëgg a tàbbal. Tribune ne Bougane Gueye Dany mi tàbbi woon ci kaso bi diiru 12 fan, gaa ñi tee ko xañ ko liberté am, génn na ne baale na. Moom Sénégal moo ko yitteel te ci seeni jafe-jafe la nguur gi fi nekk war a gaaw taxaw. Bougane Gueye Dany yokku ca ne liy xew ci biir kaso yi jéggi na dayo, loolee te nguur gi war na cee wax. Ousmane Sonko ci Le Soleil national ne mi ngi woo ay farandoom ñu bañ a tàbbi ci violence. Walf Quotidien ne violence dëgg moo amoon ca Koungheul. Point Actu ne moo taxit ba coppite yu xóot am na ci police nationale. Ministre de l'Intérieur di Jean Baptiste Tine moo fa jaar. Le Public yéen kaay xëy samp laaj ne ndax attaqué convoi Pastef war naa tax ñuy toppale ay commissaire. Journal bi yokku ca ne commissaire bu Koungheul ak bu Kaffrine ñoom ñëpp lañ fa jëlee, ndax ne dañoo attaqué cortège bu Pastef ca bañ fay toll, te loolee faute lourde la. Journal bi yokku ca ne monte nag Abbas Fall bokk ci Pastef fii la taxaw, ñëpp di ko dégg, mu ni ko am paaka andil, ko am jaas yi andil, te ba fii dara fekk ko ca. Le Public ne réew mi daal am na làq doomu dóor doomu doomu pendanaar bi ba tey coow wàccagu ko. Journal L'Info ne Cheikh Tidiane Dièye lu mu jóge jàll ca la ca des bi la yoon ci projet grand transfert d'eau bi Birahim Seck sës rëkk la ko ca def ak i laaj. Las ne tànnee fukk Sino Hydro la ko Birahim Seck ne ndax gré à gré da caa am am déet. Point Actu ne dossier la boo xam ne jur na coow. Birahim Seck ci Tribune ne jarul coow, moom laaj rek la ca def ba noppi te bëgg ci ay leeral. Cheikh Tidiane Dièye ne lépp a leer te nañ laaj FONSIS. Secteur BTP yi noyyi waat nañ. Les Échos ne diirub 3 weer a ngi nii DSCOS tere lépp lu jëm ci wàllu tabax, taxoon ba cimenterie yi, géomètre yi, maçon yi, carreleur yi, ba ci sax peintre yi, ñoom ñëpp sa ngeemoon ndax seenub liggéey dafa gàllu gose woon, seen dara doxul. Lu doxal réew mi ak lu ko jëmale kanam moo yitteel njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Réew mi quotidien Diomaye nekk na avocat secteur privé bi ca bitim réew. Le Soleil national, Sénégal ak Turquie, tukki bi président Bassirou Diomaye Faye amal ca Ankara tax na ba diggante ñaari réew yi nar a gën a ratax ci wàllu jëflante, te njiitu réewum Turquie nee na dina dugal loxom bu baax ci vision Sénégal 2050. Sénégal 2024 bi ñi dee ci géej gi bare na. L'Observateur ne mbëkk mi jeexagul ca ñoo joor, am na gaalug loo ca gu fa suux ba 25 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax Serigne Saliou Seck. Mbokk, jaa ngeen jëf, xibaar yi foofee lay buure. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Kaderlo dalal Georges Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, dañ koy doore ren ak kàddu yi nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko di njiital parti Pastef yëkkati woon foofee ne ca diwaanu Ziguinchor, di àddu rek ci mbiru soxna sosé nga xamante ni daal daanaka dafa bëggoon bind ab livre ngir daal di wax ci itam la nga xamante ni moom moo xew ca diwaanu Casamance. Livre boobu nag, Ousmane Sonko daal mu ngi àddu ne nag du mës a génn fii ci Sénégal, itam sax duñ ko jaayee fii ci Sénégal, waaye itam sax li gën a bon itam moom moo di duñ ko daal di def la nga xamante ni moom moo dédicacé fii ci diwaanu Sénégal, ndax nag kookee benn livre boobee leen rek moo ko tax a jóg, moo di xàjjali réewum Sénégal ak itam Casamance, daal di fexe nag ba gën a amaat tur. Loolu nag daal nekk mbir mu nga xamante ni moo Ousmane Sonko daal dina daan na ci àddu, waaye itam sax dem na daal itam bay tëkku yenn ci nit yu nga xamante ni daal ñu ngi ci doon àddu. Waral saa itam moom taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck démb itam daan na def ab vidéo mel ni daal ku nga xamante ni nee na Ousmane Sonko man nga nekkee woon Ziguinchor, man nga doon waxal, dem sax ba ni man mii dig ma tëj. Moom Cheikh Yérim Seck daal nee na Ousmane Sonko pare naa, bu la neexee sax defal sama cellule ba nga xamante ni fa nga ma tëj, comme que ne nga nag yow mi yaay tëjee itam yaay ibbee. Dem sax ba naa Ousmane Sonko xamal ni daal doo procureur, doo juge, bu dee nag da ngaa jàpp ni nag pouvoir bi la Yàlla jox moo tax nga ni danga ma tëj, yaa ngi nax sa bopp. Moom Cheikh Yérim Seck daal dem daal ba ni moom li mu waxoon démb tey jii la ko gën a mën a waxaat ca la nga xamante ni daal seetu na ko ca mbirum Casamance, waaye itam mbiru kii di général Kandé. Cheikh Yérim Seck moom daal kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko démb jëmale ko ci Ousmane Sonko daal nekk na ay kàddu yi nga xamante ni won na ko ni que tiituma la, ragaluma la, ñun ñaar nag daanaka jamono bi langum politique moo ñu boole. Li mu bañ daal moom moo di gis na ni itam jamono bi ñu bëree bëri ñuy wax ci mbir yooyu, waaye daal moom rek lañ daal di singale. Dem nag bataan moom bu dee itam kàddu yooyu moo ko dugal kaso ne Ousmane Sonko na pare xam ne daal moom dina ko yóbbu kaso. Saa itam ba koy delloowaat ci idole ba nga xamante ni moom la jëloon def ko idolam ci politique mu yonent bi, mu ne ko nag bu dee da ngay tëkkuwaate daal, xamal ni ka nga xamante ni moom nga def idole du tëkkuwaate, du xaste, waaye itam sax du tiital ay doomu aadama.
Lu ci mënti am daal, moom Cheikh Yérim Seck daal jamono bi defar na ab saagam ni ko Bougane Gueye Dany defee woon, pare pour dem kaso ngir daal di wax itam xalaatam ci biir réew mi. Politique bi daal fan yi daal daan nay tàng jër ci ay itam attroupement, waaye itam ay waxante ay kàddu. Ñoom waa coalition Sàmm Sa Kàddu nag, ñoom itam démb daal nga xamante ni ñu ngi naroon dem foofee ne ci diwaanu Ziguinchor, seen côté tee nañ ko ay waxtu ngir daal mesure de sécurité nga xamante ni nag jamono bii réew mi ñëpp nemmeeku la nga xamante ni moom moo di yenn jàppante yu nga xamante ni ñu ngi ko fii gis. Lu ci mënti am daal itam, moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina ci àdd bu baax a baax ne daal mbir mi képp ku nga xamante ni daal sab loxo def ci daal taxee xamoon daal yoon dina def liggéeyam. Waral nag moom njiitu réew mi daal ne man jox naa instruction ka nga xamante ni moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon fi gi diwaanu Sénégal daal mu daal di jël ay matukaayam ba képp koo xamante ni daal takkee nga ci ñaawteef yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fan yii nii, nga far ci parti au pouvoir mbaa nga far ci kujje gi daal, nee na loolu lépp daal dinañ ko daal di régler ba mën a coccot, ndax Sénégal daal jamono bi jàmm lañ tal, jàmm lañ bëgg dem, jàmm la ñuy naan. Moom njiitu réew mi nag moom sax, comme ni mu ko waxee woon ca njëlbeenu campagne yi, fexe daal ba bokk ndey bokk baay, moom ba tey daal loolee lay ñaax réewum Sénégal ñu ànd ki rek daal di juboo, ànd bokk ndey bokk baay, xam ne daal Sénégal élection yi jëm képp gañ daal xamal ni Sénégal nga gañeel. Boobee jamono nag moom député ba nga xamante ni moom moo nekk foofee ne ci diwaanu Koungheul di Fanta Sall, moom nag gannaaw sax ay rumeur yu nga xamante ni mu ngi circuler ngir wax ne que nag moom dañ ko daal di placé en garde à vue, kàddu yooyee ne daal dina koy weddi ne nag man kenn teew ma en garde à vue, ndax sax liñ jàpp rek moom moo di moom Fanta Sall bokkoon na ci ña nga xamante ni daal ñoom ñoom manigancé attaque yi nga xamante ni moom moo songoon cortège bu Ousmane Sonko foofee ne ci diwaanu Koungheul. Mënti am daal moom député bi daal nee na itam mbir mi daal taqeewu ci laalewu ci, waaye sax itam mu ngi ñaaw lu baax a baax ñaawteef yi nga xamante ni jamono bii daal nemmeeku nañ ko ci langu politique boobee ne. Ca boobee jamono nag moom Ousmane Sonko sax ci tournée yi nga xamante ni mu ngi koy def, dem na sax itam bay waxaat ca la nga xamante ni nag moom moo di loi d'amnistie nga xamante ni dañ ko voté woon foofee ne ca poncum ndaw réew ma ay weer ci ginnaaw. Loolu nag moom Ousmane Sonko daal nee na sax bis bu ñëwee foofee ne ca pencum ndaw réew ma, liggéey bi njëkk a nekk daal moom moo di fexe daal ba daal di abrogé boobee ne, fexe daal ba itam bépp ñaawteef bu nga xamante ni xewoon na fii ci diwaanu Sénégal diggante atum 2021 jëm 2024, ñu ci ñàkk seen bakkan, ñu ci loru, waaye itam sax ñu ci ñàkk seen liggéey. Loolu lépp daal daañ ci ibbi ay l'enquête ngir xool ngir daal di itam mën a situer ñaawteef yi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko. Loolu sax itam nekk nag mbir mu nga xamante ne ña seen wayjur wala seen doom wala seen ay jegeñaal nag daal di loru ci mbir mi nag, ñooñu itam sax daal nañ ci am ab ouf de soulagement, ndax ñoom nag liñ jàpp rek moom moo di mbir mi nag warul neenewee loolu, ndax nag ay politiciens rek waruñu nekk ci biir réew mi def li ñuy def pare dem seen yoon. Li ñu bëgg daal moom moo di lépp lu nga xamante ni ay ñaawteef la woon xewoon fi diggante 2021, diggante 2024, ba képp ku nga xamante ni daal dañ koy ñàkkoon sa bakkan ba am ci ay gaañu gaañu mbaa itam nga loru ci, ñu fexe daal def enquête, yoon def liggéeyam ba itam ñu ñuy ndàmpaay ñu ndàmp leen, waaye dem sax ña nga xamante itam dañoo faat bakkan ñu daal di leen jàpp ni leen ràpp ci biir kaso bi. Ousmane Sonko nag mi ngi wéyal ba tey def campagne am ci zone sud bi, wane la nga xamante itam moom moo di dooleem, waaye nag itam sax di yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci programme bi nga xamante ni daal moom la daal di tëral askan wi, fas yéene leen ko jaay, waaye itam fexe nag ba Sénégal nekk Sénégal bu bees a tàkk. Ca boobee jamono nag moom Amadou Ba demoon na foofee ne ci diwaanu Madina Gounass seeti xalifa ba, waaye nag moom Amadou Ba itam daal dina yëkkati ay kàddu, daal dina jàpp ne daal Ousmane Sonko daf koo nam, moo tax fan yëpp mu ngi koy tëkku. Waaye nag moom Amadou Ba nee na nag man mii jamono bi daal pare naa ko moo ci ab débat dinaa la wuyu. Li mu jàpp daal moom moo di mbir mi waru nekk xiiroo ak ŋaayoo, waaye daal débat di de xam-xam la ñuy teg waxtaan ci itam la nga xamante ni daal moom moo di doxalinu réew mi. Doxalinu réew moomu sax moom moo waral moom leader bu ACT di membre coalition Sénégal kese di Abdoul Mbaye nag moom itam rafetlu nag kàddu ya nga xamante ni daal moom Ousmane Sonko yëkkati woon na ko di addu ci mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di général Kay Kandé mi nga xamante ni dañ ko yóbbu foofee ne ci diwaanu Inde. Bay nag li mu xam ne daal moom moo di Sénégal waruñu fee def la nga xamante ni moom moo di dictature, ndax nag dictature boobee daal daanaka li mu jàpp rek moom moo di dañ ko daal di woon ginnaaw. Abdoul Mbaye nag li mu daal di wax Ousmane Sonko rek moom moo daal fexe ba fexe daal Sénégal la nga xamante ni moom moo di classe politique bi nag daal di waxtaan ci la nga xamante ni moom moo di mbirum sécurité, mbirum itam la nga xamante ni daal moom moo di xiif gi nga xamante ni gis nañ ko ci biir Sénégal. Nag waruñoo am ab ilimaanu joriñ bu nga xamante ni daal dafay menacer askanam, dem sax ba naan di leen di yóbbu ca kaso. Lu ci mënti am daal moom Abdoul Mbaye itam daal ne yàbbi ci mbir bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko yëkkati na ko, te sax bañ ko tudd moom moo di mbiru ka nga xamante ni moom moo di général Kandé. Yérim Seck nag dem sax ba naa Ousmane Sonko nag soo bëggee xam mbir moomu ñu ci wax, demal nga dugg ci internet bi daal tàppe Ousmane Sonko général Kandé, di nga xam daal ana ñan ñoo ci wax ak ñan ñoo ci waxul. Mu ne ko nag sax kaso bi nga xamante ni nag yaa ngi koy menacé nit ñi daal, jàppal ni yàgg-yàgg pouvoir boobu Yàlla dina ko jëlee ci say loxo.
Dañuy daal di wax itam ci accident bu méttee métti bi nga xamante ni am na démb fii ci diwaanu Sénégal, diggante Ngaay Mexe jëm foofee ne nga xamante ni moom moo di Pire. Mu nekk nag ab bis bu nga xamante ni daal moom moo daal dajee ak benn oto Citroën bu nga xamante ni daal chauffeur ba daal kisaasi la daal di ñàkk bakkanam, dal ci ab garab. Mbir mi nag sax li ko andi rek moom moo di allure bu nga xamante ni bis bi mu ngi ko doon daw, waaye tam sax itam ñàkk contrôle bi nga xam itam oto bi ñàkk na contrôle ba daal dal ci ab garab. Wala saa itam moom mi doon daw oto Citroën boobee ci saa si la daal ñàkk bakkanam. Am ci itam benn jigéen bu nga xamante ni jëlee na ci ay gaañu gaañu yu métti métti, ba saa itam après daal sapeur pompier moo daal di ñëw yóbbu ña nga xamante ni daal ñoom la seen gaa critique, yóbbu leen ci l'hôpital bu Ngaay. Ay nag ñooñee sax seen ay mbokk nag jamono bi ci njàkkare ak tiis lañ nekk. Lu ci mënti am daal itam ñoom ña nga xamante ni ñoom ñooy transport daal di joytu ba tey tali bu bon bi, waaye dem sax ñàkk itam am ay seetukat yu nga xamante ni ñoo ngi taxaw ci kaw tali bi ngir xool dem bi ak dikk bi. Gannaaw l'accident yooyu itam daal ñu daal di addu itam ci mbir yu nga xamante ni daal jamono bi ñu ngi koy nemmeeku ci biir réew mi, moo di nit yi nga xamante ni daal dañu leen gis yenn saa yi ñuy daal di faat seen bakkan. Mbir moomu nag moom moo am sax foofee ne ca commune bu Bulal, nekk ci département bu Linguère, di ab waaju nga xamante ni daal mi ngi wëgg turu Samba Gallo Sow, am 40 at. Moom daal lañ daal di fekk rek mu daal di pendre boppam ci ab garab bu nga xamante ni daal mi ngi ci digg penc mi. Nag mi ngi am démb ci samedi bi waxtu 14 heures daal foofee ne ca village ba, waaye dem sax xaw a génn village bi tuuti. Kan wa nag daanaka sax bi muy am boo fekk na nag ñu bëri ñu ngi doon daal di dallu, ba itam sax ña nga xamante ni dañ ko gis tiit lañ daal di def, dem wooyu gendarmerie ànd ak ka nga xamante ni moom moo di infirmier chef de poste bi. Waaye nag boo fekk na moom waa gi daal dinay ñàkk bakkanam, sapeur pompier sax moo ko daal di jël yóbbu ko poste de santé bu Daara. Lu ci mënti am daal, constat yi nga xamante ni nag daal dinañ koy def, waaye itam daal ba tey jii nii xamaguñu dëgg-dëgg lan moo daal di andi xaru boobee, ndax nag moom waa ji daal nee nañu du benn feebar bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci yaramam. Waaye daal lu ci mënti am, moom gendarmerie mi ngi ibbi ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana fan la ñu war a mën a situer mbir mi. Sénégal nag jamono bi ñu nemmeeku nag ay phénomènes yu nga xamante ni phénomènes yu doy waar la, mu di wàllum yelewaan bi nga xamante ni daal ba tey jii rek mu ngi wëy di lëmbee réewum Sénégal. Itam ab gëstu ba nga xamante ni itam suñuy naataango taskati xabaar def nañ ko, moom moo di ñoom yelewaankat yi nag ñu bëri ñoom sax daanaka ci ay natt la ñuy bokk. Ñenn ñi sax itam dem ba tabax ci ay kër, ñeneen itam dem ba paasal seen doom ñu daal di tukki. Lu ci mënti am daal, yelewaan nag nekk ab activité boo xamante ni itam sénégalais yu bëree bëri dañ ko daal di xeeb, waaye itam sax kenn ci ñoom ne rek moom yelewaan googee moo tax ba jamono bii mu ngi ak ñaari kër yi nga xamante ni moom moo ko daal di moomal boppam. Moom nag sax nekk ab way laago moo tax mu daal di dugg ci yelewaan gi rek, waaye jàpp ne itam loolee dimbali na ko bu baax a baax. I moom ne itam man yàgg naa bokk ci yelewaan, ndax sax itam man sama net daanaka ci la passé le ab doomam mu daal di tukki ci diwaanu Canada. Nag sax parce que pareeguñ sax pour daal di génn ci secteur boobee, wala sax itam askan wi itam ñoom itam buñ leen laajee daal jàpp ndax mbir mi jamono bi dañ ko war a assainir ba fexe daal képp koo xamante ni dara jotu la, yoon daal di lay jël nag, daal di lay corriger nag itam bàyyi fa ña nga xamante ni nag ñoom la seen kër xaw a manqué te mënuñ def benn activité, ñu mën leen dimbali ci wàllum koppar. Ci mënti am daal moom yelwaan bi itam neen sax yenn saa yi ñoom dañuy bokk natt bu nga xamante ni mën nañ koy teggi ay millions yu bëree bëri ngir jaaree fa daal di faj seen soxla. Man nag li may laaj rek moo di ndax ñoom dañuy fay impôt déet? Loolee kàddu googee yéen laa koy delloo. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon la nga xamante ni nag moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaan dina ngeen ànd ak ñun di dëgg suba ak jàmm, incha Allah.